Alors, comme annoncé tout à l'heure, dañuy attaquer Marina ci actualité people. Marie, nga ne tey lan mooy point ponk bu mujj bi?
Tey moom cas yi dafa bëri, Jeanne. Bala maa ñëw ci cas yi rek, dama bëgg a nuyu monsieur et madame Gaye.
Ndax ñu ngi seetaan.
Waaw, Déedéet, Mariama la ak Cheikh Anta.
Man Gaye la mbaa du samay mbos?
Waa Belgique. Cheikh moom xam
naa nga bu ma déggee Gaye rek.
Non, mais Bougane da koy daal sax parce que moom leen ñëwatul.
Ay yow yow la njëkkoon a génnal.
foofu ko gënal fi mu
Ba jour bi muy fekki jabar ji.
Cheikh Anta lii la def.
Ji xola daan message jabar ji naan ko lijjantiw ma la, nobbu ma la, nees laa nopp. Cheikh Anta dem, ma gis vidéo yi. Ne ko mais yow Cheikh Anta, yow kii yow la, mu ne ma yow la kan.
Mais li cœur brisé la yow.
Te nag chaque instant.
Mais Jeanne, xoolal ni ma jeexee.
Cœur brisé nga amee.
Cheikh Anta.
Ndékki incha Allah. Cheikh na waaye yéen célibataire nekkoon nañ ci dara.
Mais Marie
nga ne Cheikh doo ñibbisi, mu ne ma waaye.
Cheikh war naa wax loolu de yow.
Boole ma ak Bougane ak ñun ñëpp.
Mais Marie, Cheikh mi ma doon génnal nag mu dem ne xamatuma nag.
Waaw.
En tout cas Cheikh nii la la def.
Boole ko ci kaa bi, Marie.
Ma boole ko.
Lii kaa la.
Sama jaare, sama yaay mu ngi lay nuyu, nee na sa papa xaritam la, monsieur Pathé. Nee na xaritam la, macha Allah, mu ngi koy nuyu. Aïcha, ñu ñëw nag ci kaay yi ndax nag ndar na métti te yàgg loolu. Aïcha, maam Sidi, bu baaxee nga may ñu ci ñëw ci carnet de rose yi ba pare. Ki nga xamante ne nii mooy Asna bu Cœur brisé. Gis nañ que moom tamit elle s'est mariée tout récemment, macha Allah. Gis nañ que nag ki ka takk di Sakhir Kébé. Sakhir nekk suñu xarit, Jeanne, nekk nit ku baax, ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage.
Waaw, heureux ménage, parce que Sakhir nag moom sama frère
vidéo baa ngi nii, waaye vidéo bi nag dafa am kaa ci biir vidéo bi.
Kaa ci biir kaa.
Waaw, parce que Asna dafa def benn, mais Leena ñaar la def.
Ñaar bi du victoire, Marie.
Ah.
Ñaar bi du victoire wala?
En général ñaar bi ñaar la doon nekk de, ñaareel.
Ñaareel la ah.
En général loolu la doon nekk.
Kon leen da nga bëgg a ñaareel.
Mais comme Leena sama xarit la, xam naa dinaa ko woo. Ñu gën a waxtaan ci.
Mais yow kaa yi mbaa am nga ci xarit nag?
Non, mais xam nga say nit tamit, xam nga say nit bala nga say nit. Déggal Aïcha, Aïcha moom mooy daw ci saa si, mais nag du noonu. Heureux ménage ah au nouveau marié, di leen ñaanal jàmm ju sax incha Allah. Ñu ñëwaat ci deuxième mariage bi. Ki nga xamante ne nii mooy Moussa Konaté, gis nañ ko tout récemment, moom dafa divorcé ak première jabaram tout récemment, est-ce que mat na 3 mois. Ñu gis ko moom itam mu daal di jël soxna ki nga xamante ne nii mooy Kimi Bosch, moom tamit influenceuse la. Ñoom daal daanaka amour non perdu la. Ñaar ñu retrouvé wu la.
Dañoo yàggoon génn.
Heure waaw, loolu laa dégg naa nag. Dañ doon génn bu yàgg avant moom muy am jabar, waaye tamit kii avant muy am jëkkër. Moom it sëyoon na. Léegi nag biñ tasee ci la ñu Waaw, après ñu sëyaat.
Ñoom ñaar ñëpp ñu divorcé, après ñu sëyaat.
Heureux ménage au nouveau couple. Ñu ñëwaat ci troisième cas bi, Mame Sidi, bu dee vidéo bi yemb na rek, nga may ñu ko, waaye nag cas bu doy waar la boo xamante ne nii gis nañ Ahmed Cissé daal di koy dugal ci TikTok bi, daal di ciy waxtaan. Ki nga xamante ne nii mooy jabaru Momo Dieng. Moom ñoom ñaar, il paraît que ñoom ñaar tamit dañoo divorcé.
Ñoo tàkkali ko.
Mu nekk nag loo xamante ne nii doy na waar, ndax nag Ahmed Cissé révélation yi mu ci wax doy na waar nag. Ndax bu xamul Momo wala xamul soxnaay Momo, gaw ma ni cas yi ni mel dina ci mën a wax. Alors may ñu tuuti rek ci li nga xamante ne nii mooy vidéo bi, Mame Sidi, ñu daal di ñëwaat léegi ci plateau bi.
Nangoo liggéey, mënal Momo lu nekk, Momo lekk ko ak i mbokkam ba jeex, sànni jigéen ji. À l'instant même mu ngi ci dépression.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si, Momo toroxal ko. Dinaa la ñëwal nag ci ñaata la ndaw si daan jox Momo, fan la ko ko daan joxe, xaalisam yi nekk ci moom ak ni mu ko toroxalee. Ku am jom na.
Ndax lan dafa localiser woon téléphone, ndaxte avant mu koy takk.
Cas bi ñu waxtaan ci cas bi ba pare. Alors gis nañ li nga xamante ne moom la Ahmed Cissé daal di wax. Nee na nag Mohamed jabar ji féete na ko fu nekk. Waaye nag parce que nag àdduna dafa doy waar, Jeanne. Àdduna dafa doy waar. Tey jii mën nga sëy koo xamante ni nii du ngeen yàgg. Mën nga sëy koo xamante ni nii ngeen yàgg. Waaw, sëy bakkan la, moo ngi noonu. Sëy bakkan la te na rafet daal. Parce que tamit bi ngeen di sëy nit yi fekkewuñu ko. Mais bu mu dem ba mu ñaaw rek, ñu commencé ko gis ci réseau yi. Parce que nag ana sutura.
Mais est-ce que Ahmed li mu wax ni c'est avéré? Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, parce que ba tey dégguñu Momo moom ci jëmmi boppam wala jabar ji wala seen proche yi nga xamante ne moo di seen frère wala seen yaay wala quelque chose loo xam ne jege na famille ñu génn wax. Ahmed, est-ce que dafa am lien de parenté fi muy wax? Est-ce que jëlee na ko ci source bu leer aussi? Parce que sénégalais
gaaw tamit bu fekkul woon loo xamante ni dénk nañ ko ko, du ci mën a wax. Parce que tamit fii Sénégal la. Des fois mun nga am lu la metti, Aïcha am lu ko metti, mënu ko faj.
Mu ne xaar ma woo Samba. Peut-être moom bu waxee nit ñi dinañ ko déglu.
Ok, dañ leen di fay quoi.
Dégloo. Peut-être que ki may waxal dina conscient waat. Te nag voilà. Trop.
Tendance bi la rek, col bi. Kon ni influenceuse boobu waxoon ndax xaw ma jaaykat bi nee na xale yaakamti nañoo jël col bi rek ba def nii ñu ne leen heure ménage, loolu rek moo leen ci saf, mais après xamuñu li leen di xaar en réalité. Je pense que loolu mooy piège bi. Loolu mooy piège bi. En tout cas lu mu ci mën a doon métti na daal.
Mais dañuy bàyyi aussi tamit di dundeloo yaakaar xale yu jigéen ñi.
Xale yu góor yi jamono ji dañu ci cuubu de.
Defal 5 ans, 6 ans, 7 ans. Non mais boo ko warul mën a takk ci njëlbeen, bàyyi ko mu dem. Parce que tamit ren ba déwén mu jig la du yow dañ la koy jiiñ.
Doy na waar.
Looy wax ci cas bi tuuti?
Bàyyi ma bàyyi laa kaay rek, Marie.
Samba Diarra. Dangaa ragal man dangay ragal.
Déedéet, non, non, non.
En tant que góor quoi, parce que actuellement li ñu leen di yàq, xam naa beneen cas bi sax nañ ci ñëw parce que boobu moo gën a ñor. Mais bii pour le moment li ñuy wax ni que surtout artistes yi dañuy takk jigéen pour intérêt wala parce que xale bu jigéen bi situation baax na pour mu génne leen ci benn pokos bu ñu nekk. Loolu lan nga ci wax tey en tant que
Waaw, mais xam nga nit moom, relation nit ak nit, base bi mooy xol. Xol mooy lépp. Et nit ki soo ko bëggee doo xam li mu am, doo xam li mu ñàkk. Waaw, loolu la. Momo Dieng moom suñu frère la. Sénégalais yëpp xam nañ suñu diggante ñun ak moom. Et puis li may wax saa su ne moo ci nekk, xam nga ay wax réseaux sociaux moom jarul nit di ci basé wu. Xam nga comme li nga wax léegi moo ci nekk, bu fekkoon Momo Dieng moo wax, wala ki nga xam ne mooy madamam moo wax. Après bu boobaa ñun ñi dinañ ci mën a wax suñu xalaat. Mais xam nga tey benn nit moo wax rek ne lii ak lii ak lii ak lii, après doo ci mën a sori. Et puis nit moom xam nga wax ci say wax dafay ëpp solo ngay wax waxee jàmm.
Dëgg la, macha Allah, loolu leçon la. Wax ci say wax dafay ëpp solo ngay wax ci waxi jàmbur. Marie à noter. Ñu avancé.
Yow moom, yow moom, yow moom, yow. Yow. Mais man foog ma am émission boo xam ne da moom day kaa may ma kaa.
Moom dégg nga, dégg nga.
Ndax moom foofu
Ma ne ko
Foog ngeen duyoo, nee na foog mu am émission boo xam ne yow da ngay kaa, moom muy kaa.
Ñuy jàkkaarloo nga xam.
Loolu dina neex, Samba.
Nga xam dañuy jàkkaarloo.
Incha Allah liñ fi bàyyi mooy wax waxi jàmbur.
Loolu dina neex.
Samba moom la ñuy wax tey. Yow mënoo wax ba duñu wax waxi jàmbur tey. Tey waxi jàmbur kese la ñuy wax.
Ñu poursuivre, Marie.
Moom laay dundee de, incha Allah. Alors Mame Sidi, ñu demaat ci beneen cas bi nga xamante ne nii moo ngi ci réseau yi fan yi, moo ngi affolé bu baax, moo ngi affolé bu baax a baax li nga xamante ne mooy tuwaay muy benn émission bi nga xamante ne nii ndaxte demoon na fa muy confession. Mu daal di fay confessé wu. Waaye nag li mu fa confessé wu dafa dëgër. Confession bi dafa dëgër.
Dafa xeere.
Dafa xeere trop. Dafa wow kooku. Kenn àttanu ko. Xale yi nag fi mu ne nag ñoom ñëpp bañ nañu sëy. Xale yëpp gedd nañ. Yow ma ne ndax góor ñi xanaa ngeen neexal gars yi rek. Mais gars yi bañ nañ de.
Gars yi, xale yi bañuñu de.
Gars yi bañ nañ.
Xale yi duñu mës a bañ.
Non, gars yi bañ nañ. Ayca Mame Sidi, bu baaxee ñu seetaan vidéo bi nga xamante ne ni magu ndaxte moo doon expliquer diggante ndaxte ak Mario. Bu baaxee nga daal di ñu ciy may rek. Ñu daal di ci Après ñu daal di détaillé.
Mu compal ñu ci rek.
Ayca bu baaxee nga may ñu, Mame Sidi.
Ndax lan dafa localiser woon téléphone ndaxte avant mu koy takk, ndaxte ñëw ci sunu kër def fa week-end pour nekk ak ñun, mu dem localiser téléphone ndaxte dugg ci clavier ndaxte di message ay góor ndaxte yi nekk téléphone am, naan leen man ndaxte góor gi laa bëgg, beneen góor gu mën a bëgg naa la damay fen. Moom Mario mu ne ci clavier ndaxte di bind lool, di ko yónnee ay xale yu góor. Ndaxte jooy fa ba daanu fa crise. Ma xëy ñëw fekk ko fa ne ko yow lan la? Mu ne xanaa Mario sonal na ma, lu nekk la may def, yàq na sama vie. Man ko kan mooy Mario? Ndax man relation am duma ci dugg. Man samay rak ku ci nekk sa relation, say copain sax duma ko xam. Mu commencé wax, commencé ma kaa wan, ndax man damaa nekk koo xam nitu xadar laa. Kër ga ko am problème man lañ koy mujjee wax, ndax bu.
Marie, cas bu doy waar a ngi nii, cas bu diis a ngi nii, bëri interprétation.
Bëri na ay wax, bëri na interprétation comme ni nga ko waxee. Mais xale yi dama leen di conseiller, bala ngeen di duggati ci sëy, dem leen jàngi kickboxing wala ngeen jàng karaté ba pare.
Ah, jar na ko de.
Ah mais
entraîné ba dëgër.
Mais pourquoi doore tamit nag? Pourquoi doore nag?
Mais matraque, pourquoi?
Non, parce que Marie, man dama jàpp ni ñaari nit bu ñu àndee, c'est pour le meilleur et pour le pire. Gis nga, relation neex na, mais na si yërmande jiitu.
Surtout.
Jeanne, ku la yërëm moo lay bëgg.
Bien sûr, bien sûr.
Xam nga sànq tëb nañ benn cas wu Momo Dieng ak kii. Li kii waxoon Aïcha.
Nañu xamante bu baax. Taar du sëy, alal du sëy. Da ngay gis jigéen boo xamante ne day génn góor bëgg ko financer. Nga tombe ci góor boo xam ni vraiment dafa ñàkk jom.
Profiteur.
Profiteur. Ku gaar. Du def dara. Lépp day xaar pour nga jox ko ko. Tey jii sëy boobu début bi dina neex, waaye mujjanteel bi doo ko xam. Parce que day uti keneen ku mu bëgg. Nañuy éviter loolu. Nañuy xoolaat bu baax ñi nga xamante ne moom la ñuy nekkal. Man su ma xamee ni kii bu ma ba damay génn ak moom, bu ma defee ak moom un mois mu saaga ma ndey, man dama lay bàyyi. Parce que bu ma baalee saaga bi, beneen yoon daf may door.
Yow sax woon nga ko xale yi dañoo déggul rek.
Benn petit mot lay commencé.
Baax na.
Ngeen di dem, ngeen di dem.
Antu ne woon na xale yi ni ngeen di sëyee dafa metti.
Torop.
Antu waxoon na leen ko.
Visionnaire la.
On ne blâme pas ndaxte ni Mario, parce que ñoom ñaar ñoo xamante woon, ñoo fekk moom. Li may wax rek mooy lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ci ngoro bi, dañ ko fayul. Donc encore une fois, doore moom wax dëgg Yàlla kenn sëyaale ko. Mais tamit ñun jigéen ñi nañuy xool bu baax fu ñu dugg, ndax doo xëy rek seeg nit. Lu mu bon bon di ngeen nekk 2 jours. Donc tey bu la xëyee saaga la, bu subaa yaakaar naa boo duggee ci sëy bi bu la dooree yaa tooñ sa bopp. Non, ku la matul kilifa moom wax dëgg Yàlla moom mënul nekk sa borom kër, surtout yërmande. Góor ñi nañuy yërëm jigéen ñi. Léegi effet contraire la, jigéen mooy yërëm góor, di lay financer, di lay toppatoo, di lay jox nga lekk, mais góor ñi maintenant Ban phénomène
Ci góor lañ ko xamee.
Ak violence.
lañ Violence, pourquoi? Jigéen, góor noo mënti toll.
Ki la war a jural say doom.
C'est ça.
Nga tiim ko di ko dóor. Tey jii sa papa bu doon dóor sa yaay, du la neex. Nañ ko natt foofu rek, man loolu la.
Mais nag nañu am sutura aussi.
Waa, c'est ça.
Sutura dafa Sutura biir néegu sëy dafa am.
Sutura ban la? Waaw, man xam naa après dinaa ci wax rek.
Boo àndeeg sa
Man moom féministe laa moom, loolu ñëpp xam nañ ko.
Boo àndeeg sa copain 7 ans, mu takk la tey. Mais durant 7 ans yooyu noonu am nga lu ngeen doon dund. Waaw wala déet?
Bien sûr.
Mu neex mu naqari nga muñ ko. Ne xëy na su ma takkee dina changer. Mais takk na la te changé woo. Mais loolu yéen ñaar la, seen décision la yéen ñaar la. Parce que yow yaa bëgg loolu noonu. Parce que ci ngoro bi amul.
Mais yaakaar am aussi, xam nga am na. Yaakaar parfois du naïveté du dara, mais am njort bu rafet la, yaakaar ni kii peut-être, parce que am na ay personnes yoo xamante ne noonu lañu mel. Am na yoo xam ne boo waxtaanee ak ñoom dinañ changer. Ñoom ñoo lay defal promesse wu dinañu changer, nga yaakaar ni peut-être seen giiru àddina dootu ñu yëkkati seen loxo wala dootu ñu yëkkati moo comme saaga di la ko def. Yaakaar peut-être mën naa jàpp ni moom moo dugal ndaxte ci li nga xamante ne moo di Mario, ndax ku def 7 ans ak copain moom ba sëy ak moom, yaakaar naa ne xam na un peu naka la Mario war a mel balaa muy dugg ci sëy bi. Mais comme li ma wax au début rek, yaakaar peut-être moo ko dugaloon ci sëy bi, ndax bu xamoon ni peut-être bu fa duggee lii la fay fekkaat, amaana du ci dugg.
Effectivement, nañuy moytu tamit relation yu toxique.
Alors Samba, tey naka nga gisee li nga xamante ne dafa viral, vidéo yi foo tourner, am nga ci sa jàngat? Ngay artiste nag, surtout message la ñuy xaar venant de toi, parce que ñëpp lay déglu.
Waaw, li ma ci mën a wax bëri na bëriwul. Parce que bu leen fàtte ni aussi, ndaxte rek ngeen déglu. Déglu goo leen version Mario Mbaye.
Mario. Dëgg la, dëgg bu wér.
Mario xam naa ko, suma frère la. Et dañu daje, xam nga. Ndaxte aussi mos nañu gisante su mu juumul benn yoon. Et suma sœur la. Mais xam nga tey le problème a nekk mooy nit ki, soo ko bëggee, doo gis sikkam.
Dëgg la.
Xam nga nit ki soo ko bëggee doo gis sikkam. Donc ndaxte dafa génn wax. Et puis man pour man balaa ma cee wax dara, parce que nit moom bugguma di wax loo xam ni wóoruma wala leeruma, parce que tey déjà ndaxte li ma wax ci Mario xaw ma ko ci Mario.
Dëgg la.
Xam nga.
Xamee woo ko facette boobu.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Donc dama bëgg a xaar ba version Mario.
Est-ce que Mario dina génn nag?
Waaw, mais peut-être dina génn, parce que tey le problème a nekk mooy comme li kiy wax léegi. Ñoom ñaar ñoo ko sekk, bu ñuy bëggante ñun fekke wuñ ko. Et que bu ñoom ñaar ñoo ko sekk, xam nga, ñoo ko dundandoo. Et li ma ciy wax daal ba wax ko ci mooy nañuy suturaalante. Xam ni Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Et boo yàqee jigéen sa sœur nga yàq. Boo yàqee góor aussi sa frère nga yàq. Donc ñun ñoo mën a jàppante suñu biir, parce que tey même ndaxte bu fekkee am na lu ko metti ci Mario sax, li may wax saa su nekk, yére yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóotee. Déjà am na ay Waaw, déjà, waaw, mais xam nga tey déjà am na ay nit yoo xam ne ñu ngi dund lu gën a metti loolu.
Waaye moom génn ci kër gi de, beneen kër la dem.
Ay ñu ngi koy muñ. Parce que Sénégal moom lu ne fi am. Et surprise amatu fi. Waaw, li may wax saa su nekk. Donc lépp solo rek mooy nanu jàppante te Yàlla rek tax. Parce que nit ki boo ko bëggee ngir dara, bu dara jooju jeexee après diggante bu dafay yàqu.
Dëgg la.
Donc nu ñu bëggante, xam nga, jàppante te Yàlla tax. Ànd ànd xol.
C'est très important.
Te mbëggeel sax bu demee ba jeex, dóor bu fa naree des sax nga waa bàyyi mu dem, du dëgg. En dehors ndaxte ak Mario, man en tant que artiste tey bi fi nekkee laa lay laaj.
Waaw. En tant que Da nga naan sax Da nga naan en tant que sax nit ak nit.
en tant que Samba artiste. En tant que nit ak nit, voilà.
Waaw, parce que nit moom, bu fekkee da nga ko jëlee kër ndeyam, jëlee ko kër baayam, wala nit rek boo sekk ak jàmm, àdduna du violence ci lépp, muy góor ak góor, muy jigéen ak jigéen. Et puis nit moom, li may wax saa su nekk, wala man ni may dundee suma life, mooy ki ma mën a àndal laay àndal, ku ma mënta àndal du ma ànd ak yow. Et loolu la, parce que nit ku nekk bu fekkee ni da ngay xool ki nga xam ne moom nga war a àndal, jikkoom doy la, yaakaar naa ne doo am ci moom surprise. Mais bu fekkee da nga ànd ak nit ngir dara, boo lëggee rëkk-rëkk mun na am seen diggante ñaar. Et ba fu muy mujj, xaw ma woon nii la mel lay mujj.
Dëgg la, dëgg la, wax ju am solo ngi noonu. Aïcha, waaw.
La place kilifa di ñëw. Bu nekkee ñoom làkkat yi, kilifa dafa am solo ci couple.
Kilifa, waaw.
Parce que tey balaa ngay jéggi wala ngay def dara sa soxna wala sa borom kër, yaakaar naa kilifa yi Donc nañuy ñaaxaat kilifa yi bu baax a baax, ñuy gën a ñooy ngooy ci suñu sëy yi, di ñuy gën a jàppal ci sëy, parce que jeune ak jeune dafay métti tey, altercation day métti.
Kilifa yi ngay njëkk, waaw.
Boo ma sëyoon ak Samba Diarra, su ma ko dóoree mu dóor ma. Donc su ma ko dóoree tey, peut-être yaayam ñëw am na nu mu defee wala papaam.
Te xolu yaay day sot.
Dinaa rus.
Waaw, xolu yaay day sot, miti na.
Yéen daal jigéen ñi ngeen fi teewal.
Ah, ay jigéen lañ, normal, loolu moom normal, normal, parce que tey bu ñu ko defoon ñoom ñii ñëpp tey mu metti leen.
Moo tax bëgguma jeexul ndax da ngeen may sot.
Non.
Ñu xool rek à l'avenir, bu ñuy duggat ci dara, nañ ko xool, saytu ko bu baax a baax. Bu ko defee buñ ci duggee duñu am mbégteel ay.